Waaleykum salaam wa rahmatullah wa barakaatu. Tey suñu bébé yi dañoo génn de, waxtaan wi neex na de. Kenn ku nekk ci ñun réccu loo doon dugge, ku ci dagg say nelaw jar na ko de. Vocal bii ma indaale xale bu ndaw la, boo déggee ni muy waxe sax nga xam ko ko teel a dugg ci néegu sëy. Ñii laa gën a yërëm nag ci mbirum sëy mi, ndax ndeysaan niñ leen waxale sëy, sëy nekkeewul noonu, ni ñuy gisee sëy ci société bi nekkeewul noonu, fi ñuy fréquenté muy YouTube yeeg maanaam xar buumi xarala yi yu gaaw yi lañ cay gis ba defee ne mooy sëy ba tax ñu tëb dugg ca nekku fa. Ndeysaan ñu doon ñoo xam ne buñ duggee ci sëy ndeysaan dañuy réer ba faw mbaa ñu gindeeku ba faw rek. Moo tax fii dañ fiy soññi yaay yi, yaay yi ci kër gi, boo leen demee ba ximmaliku ci li ngeen nekk, ndegam yéen yéen a dem ba gisatu leen, kon war ngeen a fàttaliku seen doom yi ngeen dik ci biir kër yi, xam ne gone kenn du ko yóbbu di ko sànni, gone danga cay topp di law-law yi, surtout jigéen. Loo man defal, teel toog ba yàgg nga jël sa doom yi jigéen def benn groupe, bu ndee ñaar nga def ñaari nit ak yow mi ñett muy ab groupe. Soo yewoo sànni ca vocal, boo añee ba pare sànnil vocal, booy tëdd sànnil vocal mu ànd ak ñaan nga, bu fajaree sànnil vocal mu ànd ak ñaan nga. Say doom kenn du la umpale ci lenn, yaay baatam ak ñaanam bu xamee dara ba ñaan ca rek loola saafara wu na. Te tey xale yu jigéen yu bari dañoo perte seen mbëggeelu waajur ndax ñàkk a yaatalante, ñàkk jël xale taf ci sa kaw, naqari deret. Gis ne wax yi may wax ci waxi say gone di ko déglu fii, gone amatu fi. Génération gi juddu nii ña nga màgge ci seen biir yaay yi. Lu tax mooy buumu xarale gi seen ndey yi dëkk di seetaan li ñuy def ci internet bi, ña nga ne doo ji di seetaan. Gone gu ci màgg boo ko joxee portable mu taalal la ko buy juddu. Ñu ndaw ñoo xam ci portable lu seen ndey xamul. Li koy faj mooy ànd ak nit ki ci sëyam, te bañ a mel ne yaay yi nga xam ne duñ muñ loo seen doom yi. Ñu bari ci ñoom duñ muñ loo seen doom yi ndax amuñu xolub muñ, ba pare duñ muñ loo seen doom yi. Ñooña bañ ca nekkee diisoo wuñ, amuñu mag mu ñuy waxal, xooluñu ci benn nit boo xamante ne mën nañ ko roy. Sëy il faut nga jàkkaarloo ki ngay roy, il faut nga jàkkaarloo ki ngay roy ba nga xam ne man mii bu ma defee lii lu tax kii moom mën a muñ, moom defagul dara, man kii mooy sama roykaay. Nit ku nekk am na koy roy, koy roy nag na fekk nag moom macha Allah mu sëy ba seey. Doomi sëykat lu mu dem dem dana ñëw. Dallu ndey il faut doom sol ko, dëgg ko ca biir ëttam, manifester ko, bàkk ca doom mu wadd, société bi soxla ko. Na ku nekk di fàttaliku askan woowu nga fi bàyyi. Doom boo ko yóbboo mu sëy, del toog ba yàgg nga bokk dorob jox ko, del toog ba yàgg nga bokk 2000 ne ko jabb, del toog ba yàgg nga jël si wëpp tiga dégg cinq na ko yóbbu. Bul bañ bu noof laay sax yët ko ko. Cere juñ laala ba mu saf nga weer ko ba mu woo def ko ci siwo yi mag yi ne ko ko jabb. Loola diña dij gone yi de. Te del bul jël sa kaddu di ko fàtte mukk ba njëkkee woo ci sa njaboot. Loo def tey ko aye, yaa ngi dem marché, dangaa jógagul, yaay de maa ngi nii waaye marché dara newu fi, bi ma jëndee jën ak léegi lii de yaay maa ngi nii, nga ne ko jabb saw 1000 francs wala sab 500 wala sa gamub junni ne ko yiw mu toj ay ga, sangu ba set, defar néegam ba mu baax, fekk na ay ga moom wëndeelu na, xel ma di dal saa su nekk ma nga bàyyi xel ci yow miy wax ak moom. Moo tax yaay bu teggee tànkam teggi bëtam rek àdduna ngay tukki. Waaye ñi ko amul tamit ñi ngay wuti seeni yaayi lislaam, jël leen teg leen ci seen kanam, di wax ak ñoom, di leen déglu. Dem sax ba nga xam ne fa ngay nekk sax fa la yaay di taxawu sax dañ la fay taxaw. Boo demoon marché woo leen sax ñu wuyu la, ndax xam nañ li tax. Ne gu ciy sëy util mag mu seey ci sëy, te ba mu toogee ba léegi deful deli nga dës ndu foofee. Kooku ku mën a denc secret lay doon, nu mu def ba sëy te kenn xamalu ko dara ba mu réussir, kookaa tax mu nekk denckatu secret. Waaye gone gu ciy sëy yilif sa bopp, fàtte sa ndey, xeeb ko teg ci, amoo benn responsabilité boo koy jox te sa yaay di dund, kooko nana leer na yow loo joosit day dëng. Gone day neex a ëmb, neex a wasin, neex a yar, neex a waxal, neex a bokkal. Waaye ku yor sa làmmiñu kilifteef, sa ndey di la sori, yow sa jëfandikaay daan na la. Dee leen diisoog seen waajur yi, di leen laaj nuñ def ba sëy ci seen kër baay ba am la fa. Na kenn ku nekk toog ci penkum ndeyam mu koy wax fu mu jaar, mu koy tënk ngir ëllëg lan lay yebe ji ay doomam. Te nañ leen di yeb xale yi bu ñuy sëy yi. Dee leen yar seen doom yi ci sëy, dee leen yedd seen doom yi avant loolu, dee leen leen wax lan mooy sëy. Ku ci bëgg ëtt yi saafarawu nii nga koy defee.
Te li nga jëf ci biir, bu fekkee da nga daa dem ci njabar di ca yónni sa doom ne ko demal sëriñ diw jox la sama téere ba nga ñëw indil ma ko, demal yóbbul ma ko ca bàyyi diw mu awal ma ko. Xale boobu bu màggee ci loolu lay defe ne mooy faj biram, ndax ci ndeyam la ko gisee. Ndey bu saagaa sa doom ji day defe ne dëgg la. Kon boo dee dem ci njabar di ko ci yónni, bu màggee foofa lay dem jëfandikoo fa. Fii nag kenn kenn nag romb fi sa liggéeyum nday. Fii lu fi waay bàkku ci kër, ku la dàq dem ci sëriñ ay boo demee ci waajuram def nañ ko. Ku la dàq muñ muy metti ñi di ko ko teg rek, boo demee ci waajuram ma ngay muñ, te ba mu desee ba léegi jógagul. Mbir mi ci boppam am na doon nante de, mbir yi ci deret lay daw. Moo tax ku ciy takk bañ nañ ko ba xaddis ba dañ caa boole askan wu baax, ndax yaay ji sëykat la. Mbokki jullit yi, fii lu fi doom xalam rek nday sànni na ko ci ëttu baayam. Ku wéet am na yëf yi xew ci diggi ëtt yi, doom yoo xam ne ñi ngi màgg, kër gaa ngi xumb, ñi man ak ñi mënul, ku dugg néegu mën a kan da nga xam ba xam ku ko def. Mii xaaral ji metti na de, waaye li yées mooy dem ba war a pare, ña nga yoroon ñu war laa noppal, nga engagé waat muñ, nga engagé waat noppi goo xam day ànd ak mbugalum borom bi tax loo defoon. Bàyyi leen xel mbir mi du dem fenn, lu fi waaye def dana tees ci sab loxo. Kuñ koy teg nag te nga nekk ci naqar yi toll noonu, bu mu la tax a dem ci sëriñ, muñal, bàyyee koog lépp ba xam lan lay mbir ma lan lay ñëw. Yow daal bu fekkee loolu la mool man lu ma nit gën a bëgg ma bàyyee la ko te muñ féeteeg Yàlla. Te xam ne ñaari saak boo ko gàddoo, benn bi nga moom ngay gën a fonk, waaye bi ci des bu diisee ba ñaq yu wër la nga sànni ko, ndax borom moomoo ko, boroom ko moom. Boo dee muñ nag te Yàlla tax, ka yenu sa say àq dina ko yenuwaat ba ci yow mu indi tegal la ko, ndax yaa koy liggéey. Sag noppi ak sag jëllale ak sag maasale ak bañ koo topp, jéggal ko ci lépp lu ñu wax nga ne ah loolu du dara, foofu la xelam tollu rek. Yow it fexeel ba bu ko détaillé, bu ko wër di ko toogee, ndax yooyu yëpp ay bakkaar la. Na ku ne maandu ci moroomam rek. Bu maandu amee, dëggu am, société bi réglé. Waaye bañ ko ñàkkee ba léegi foo dem mbir maa nga fa, coow li fépp la. Li tax ngeen xam ne ñun ñoo war a wëlbatiku defar jikko yi, muy ëtt boo dem am na woy wii muy coowal jeeg ji. Macha Allah, Amira, dama ne woon tëdd naa de, waaye bii moom dama la ci indi rek exemple bi. Ndeysaan, nit bu dee muñ te Yàlla tax, léppay dikk. Ndaw si nekk ci kër gi dañ ko abandonné, am na 2 at gisul jëkkëram, waaye loola naqariw ko. Jëkkër ja ne ko naa teggi dépense ba xam dina am lu ko naqareem déet, ñu bàyyi dépense ba. Mu xëy di palaatu ji ba far Yàlla ubbil ko fa bunt. Saa bu xëyee rek gàddu palaatam ak siwoom, ne ko palaatuwul de. Palaat bi fi mu ko njëkk a teg di fa jaay, borom bitig boobee moo koy xool ba yàgg ni meer bi xëysee. Far ko moom bitig ba nag teel a xëy si bis boobu di ko xool. Mu laaj xale bi ne ko kii fii lay toog? Mu ne ko kii de meer mag la, waaye day teel a ñëw, ndax nee na li muy jaay ci lay ndugge. Mu daane ko baax na, bu ñëwee joxal ma ko 2000 yi. Nee na ma yokk sa palaat. Nee na palaat boobee daa toog ba yàgg na ma mer, mu ne ma, man ko ah man ngaa nekk ci bitig bi di jaay, man nga commerce. Man ko ah waaw doom, loo ma ci jox mën naa ko, waaye dama amul lu ma sarse mbaa lu ma jaay, waaye jaay ci la ma sama yaay yar, ndax man duma lekk dërëmub kenn, te alali góor argent de poche laa ko def, duma xaar daray góor. Góor yi léegi seen alal argent de poche la. Moo tax jigéen ji ci bëgg a jël àddunaam samp ko ci sa xol bee jeex, dañ koy xoos ba mu jeex tàkk. Te xol bu jeexee cër yëpp taxaw, te bu taxawee mu denc la jël keneen ku bees tàq, tijji xol bu bees tàq di ca tëmb, ñu ko cay tagg ak di ko neexal ba di ko woyal muy fecc. Néeg yaa ngi toj. Kon lu tax seen xol yi ngeen jàpp ko di ko seeyal yéen jigéen ñi? Góor nee naa leen benn waxtu la ci waxtu yi, ku ko jot jaamu ci Yàlla, booy dem bàyyi ko mu dem te nga demaat ci leneen, jaamu ji Yàlla, ndax li nga war a jiital ci bàmmeel daa bari, te di ko bàyyi xel. Nee na nii la def, bu jógee nag bitig boobee ca la toog, dépense bay gën a yokku. Mu ne ko soo ayee toogal. Mu ne ko benn doom bu jigéen laa am, mën naa togg, waaye su ma toogee damay feeñ, damay naajee xëy si rek, waaye su taalee ba lii rek ma ñëw, ma demee marché, dem marché ñoo jox gone gi mu taal. Bu 11 heures rek ba mu pare, mu daal di jëlaat palaat ba ak siwo ba, ñëpp defe ne palaat ak siwo. Loola doyul de. Mu ne ko may naa la sa baat. Meer ba daal di dem ne ko may nga ma sama baat, waaye jigéen sañ naa toog ci këram ba iddaam jeex, loolu rek laa la ñaan.
Daal di dem diisoog balam place ba. Mu ne ko fii laa tabax kër. Première bi ci suuf, demal nga tijji ko nekk faak sa njaboot tey xëy si ci bitig bi. Mbokki julli di mu def noona, ñu naan fu mu jëm daa luye du ko attan, ña ngay ree xàqataay ndegam génn ngeen kër gi. La ca gën a neex nag ba muy génn dana ko bu fi ba sa njaboot gi ndax kenn du la ko yoral. Defe na day gën a diis. Gis ngeen góor lum la gor xeeb. Mbokki jigéen ñi nañ leen yeewu. Nekk ci biir kër yi te ku ne di teg sa moroom lu metti ba jeexal sa xolub moroom, xoos ko bàyyi góor keneen di ko jëriñoo muy jàll di dem rek te yow yaa sëf jigéen ja nga nekkal ba mu dem yoonam bala fa. Dañ leen di xalaat ëllëg te bokk li ñu yor, ndax suñ boroom dañu koy jox ba pare ne bokk leen ko waaye mën leen ko séddoo. Xacc boo gis wërsëgu waay la, lu la nit xañ boo wakkirloo ci borom bi mu defal la ko. Meer boobee keroog lañ ba muy demee ca këram googi, nee na kookoy ndugg marché ak ni mu mel ak toroxtaane gi leen dugg, amatuñ dara lañ amoon lépp dara ba ñu ñàkk ñàkk goo xam ne nit mën la ko wax. Yàlla dalay may ba nga defee ne yow rekk ko moom, yaa ko liggéey, yaa moom, mu ne ko panget dem jox ko keneen. Kooku mooy borom bi subhanahu wa taala te kenn du ci man dara. Moo tax bu la mayee alal, gaawal dem tijji ci kontam yi nga xam ne moo ko moomal boppam, di joxe te Yàlla tax, di tabaxi jàkk, di bënni teen, di faj bëj bu xonq, dem ba urgence ci hôpital yi, nga jënd fay ordonnance yu bari te kenn du la gis, nga defante kook sa borom bi la may loolu yi nga yor. Waaye ku ciy bàkkoo sa alal te naan am naay milliard te doo ci defal Yàlla, dina la bàyyi de lenn la moom mbugal la. Am na alal yoo xam ne dala koo jox ngir nga tàbbi ji, bu la nga cey liggéey moo lay yóbbu fa nga jëm. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Waaye am na alal yoo xam ne ñiñ ko jox dañ ciy liggéeyal yoonu lislaam. Jàmbaar yaa ngi fii di tabax ponkali jàkk yi, koor gi jub si na, fu ñu jublu ñu ngay lal moket yi di lal yi ci des. Concours yooyu lañ war a seeti. Ndog yi nga xam ne dañ koy togg xewal ko di ko yóbbu ci jàkk yi. Yow jigéen ji nekk ci kër gi, loolee nga dem di wàññil sëriñ ba 40,000 mbaa 30, mën nga cee ndogul macha allah semaine bi ñeenti semaine ci weeru koor wi Yàlla fulal la ko. Léegi yow buñ lay njabar nga dem di ndogul waa jàkka ja rek, yow ba xam seen résultat fu muy mujj. Te Yàlla rek tax, yow balaa koor gee jeex nga gis borom bi subhanahu wa taala miy tibb di joxe te du manqué le moom, te li muy séddale day des. Nga dem jëflante kooku, bàyyi kay xaaw di xaaw, kay sëriñtu di sëriñtu, kay nangu di nangu. Bokki jullit yi, tey meer boobee kooka ñàkk ba ñëw ne ko jaay ma, xàmmeetu ko ndax meer ba nam mel ci yaram wa macha allah. Meer ba mu ñëwee mi ngi yor ñaari xale yu góoram yi jaay ci biti, bi mu sañsee ba ñëw toog ci chaise bi takki veeram, ndeysaan tegu saag boo xam rafet waaye xàmmeewu ko. Nee na bi mu nuyoo rek rangooñi meer bi nee na rangooñi daa sotti. Nee na ma gëm ne dañ ma daa wax ne ma muñal, àdduna loo ci gis muñ rek lay aajowoo ndax am na luy jeex. Nee na ba mu ma sampalee ne na génn, génnu ma ci ñetti yépp, waaye ba mu waxalee boppam ne nag may naa la sa baat, booba laa génn. Waaye lu ne samp nañ ma ko ma ronu ne damay muñ ngir sama njaboot gi, duma dem mukk bàyyi leen, waaye man lii duma génne ci kër gi, li may génne yow yaa koy wax. Moo tax tasit am na foo xam ne boo ko defee du gàcc, kooko tasam nga du gàcc, du gàcce ci njabootam, rusu ñoo xool seen baay. Ba mu ñëwee na ko jaay ma, mère bi nee na da koo nduggal li mu war a jënd lépp, mu pare mu takk ko ba mu yegg ne ko soxna si defal ci siwo bi, soo demee di ci togg ay fan. Xool leen bii xol, na ku nekk xool ba xam boo doon fayu. Mère bi nee na bi ma wonee ginnaaw dama ne dinaa fexe ba saxalal leenub dépense te doo leen ko xam. Di leen yët ab dépense di ko def ci enveloppe uti koo xamante ne séquñu dara, ab baara la bu yor ab lii puus puus ci marché bi, kooku lay jox enveloppe bi mooy yóbbu dépense bi mu koy fay. Nii lay jëflanteeg ñoom te xamuñu ko. Kooku nee na man damay tëdd ci sama lal bi, xool sama matériel bi, dugg ci sama salle de bain bi, xool nit ñi bu ma ñëwee sama kër gi niñ koy raxase ba mu set, lekk gi sama goro yi dañ may dar, oto bi may yóbbu sama doom yi su may yéeg ñoom ñëpp ay ñëw. Nee na ma xool bii mbir, ma xool ne Yàlla rek moo ma may ndimbalam moo tax ma yegg ci biir résultat. Waaye nee na du ma mas a fayu mukk. Lu tax? Mooy Yàlla mi ma fi bàyyi, njabar nañ ma jàpp ma, ñu naqaral ma saab xol daggul, feebaru ma ma benn feebar, sant Yàlla. Kooka moo tax ma téye leen ci lim ma may ndax mayuma ko sama bopp. Kon ragal leen Yàlla ci li ngeen di def. Yenn saa yi ngeen jëflante ko ponkalum sëykat moo xam ne yaay yàqule waaye du yàqule, ndax dafa mën a muñ la nga koy teg, ndax Yàlla may na ko xolub muñ. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaw kay, bu ko defee waa groupe 3, seen thème bi am na solo, waaye maa ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Amira, ñu ngi lay jaajëfal bu baax, ndax lii yëpp sàkkul ñu ay yiw la. Yéen ñi wax, yéen a ñu gën a baax, ndax ku mën a wax ci sa mbaaxuk moroom, wallahi ma ku baax nga. Waaye nag ëttu baax ak jëfi baax ak dundu baax, baax alalu Yàlla la. Ku gëmul Yàlla doo ca dëkk. Kon nañ leen ko gëm, dëkk ca, ndax moo ñuy jëriñ ca fa ñu jëm. Mooy tax it ñu yegg fu baax fa. Te kuy daw ci kaw suuf rek moom nga bëgg, waaye dina am lu la fëkk ba nga defee ne loolaa la cay jàll la, fekk nax nañ la. Yéen waa groupe 3, saa boo leen ma gisul ci groupe yi, wallahi xel mi ak xol bi yépp a ngi ci. Waaye ñi ngi wax ne ñi ngi wax amin ci ñaan yi, bu leen ñu fàtte, waaye duñ leen fàtte. Waaye suñu sañoon lii ci groupe yépp lay doon. Saa bu leen ñu séenee ci groupe rek, ñooñu dañ ko aaye. Waaye suñu amee jot nag ba toog, dañ dul bëgg a tàqalikoo sax ak yéen nag, dañuy bëgg vocal bu dugg ñu tontu ko. Waaye li ñuy tënk, na ngeen ko bàyyi xel ne fuñ man di toog suñ groupe yi moom bokk na ci ñi nga xam ne buñ jàkkaarloog yéen bu ñuy wax duñ doyal. Sedd nañ leen ci kudd yi njëkk ya, kenn ëppalewu leen ci booli bi. Waaye nag nañ ciy tànq rek di maye, te xam ne loolee ñu ca maye moom lañ ca am. Waxi olof la, dégg la laaj. Kon nag yal nañu Yàlla may fekke ak tal ak mën a muñ gu ñu Yàlla may, muy xolub muñ. Yàlla may ñu ngërëmam te Yàlla rek tax, may ñu mujj gu rafet, tënkal ñu suñu njaboot ci ihdina siratal mustaqim, ba mbër yi ñu fiy bàyyi doon mbër yi lislaam. Yoon wi aajo woon na ko lool, na ko nekk tabax rek te arrière. Lu waay masaana def jéggulul, bul defe ne man takk naa nit sax nangam, demal jéggulu ji te xam ne Yàlla suñ borom day jéggale. Kon ñi ngi leen di wax ne na ngeen bàyyi xel suñu journée bi, macha Allah, waa néegu sëy, mbooloo bëggante te Yàlla tax. Bàyyi leen ñi ngeen woo muy mbooloom borom bi, ngeen war leen a teral ni leen borom bi terale, war leen a siggil ni leen borom bi siggilee, war leen a suturaal ni leen borom bi suturaalee. Kooku mooy keesu borom bi, lu ci waay tàbbal sa bopp. Kon na ñépp joxe, incha Allah. Bis boobu nekk bis spécial pour néegu sëy, dafa war a yaatu. Nit ñi dañoo war a bég, xol ya daa war a féex, ndax xol ya fay ñëw dañuy fees dell, te bu ñuy ñibbi dañ ko war a yëlëb ba mu jeex tàkk. Te la koy yëlëb lépp mooy kaddu borom ba fay wadd, waaye la koy yëlëb lépp mooy ndajama ñun ñëpp ñu gisante. La koy yëlëb lépp mooy mbokk jullit mu seeti mbokkum jullitam. La koy yëlëb lépp mooy bokk di fàttalante ci suñu biir, ki fàtte daal di ximmeeku, ki fàttewul dolli. Bis boobu noonu la tudd. Kon fàttalante boobee ñooñee ñu cay dajale, képp koo xamante ne bi saw ñaq nga ca rek, mooy defal nga borom bi loo xamante ne yaa ngi sàkku fayam. Yàlla buy fay moom benn rek nga ko mën a jox, ndax dangaa néew doole, mooy joxe mu fay la fukk. Bu ko kenn fàtte, na ko ñépp di bàyyi xel te def ca loo xam ne fa la ñuy tibbe royukaay yi, ndax néegu sëy la. Nañ bàyyi xel ne jikko yi fa lañ ko war a yëlëb, yu bon yépp sotti ko fa ca bis boobu mu dem ak moom. Ñu tibbe fa yu bees tàq, dugg ko ca kër yi, daat koy soppi. Bëggante rek te Yàlla tax. Kuy dem na nga sotti ci sa kër: ñi ma nekkal dama leen a bëgg te Yàlla rek tax, te tuub naa ci lépp lu ma nekkoon, waaye duutuma def lu bon mukk, ndax mbooloo bëggante te Yàlla tax laa bokk. Kon ku bàyyi loolu xel rek, ñoo ngi ànd àndub gor, waaye Yàlla nañu ànd ba ilal jannatal firdaws. Yàlla na yéex, Yàlla nañu borom bi may lu ñu ko jaamoo, yàggal ñu fi, jubal suñu njaboot, boole ñu ak suñu borom kër yi, seral seeni xol. Ñun jigéen nañuy muñ. Bu ñu xaajee société bi ñetti yoon, ñun ñaar yi lañ ñu sédd, góor ñi benn rek lañ yor. Bu kenn topp góor ñi ci sab xol, ci ñàkk a respecté sab dépense, say doom nga di ko sànni, di xultu, di xeex, di xuloo, di falaxe rek. Déedéet, takkal sëb sër booy yaakaar Yàlla, bu génnee Yàlla may la loo def ci gémmiñ yooyu. Du yow yaa ko ciy def de, moom borom bi moo koy séddale. Del jóg fajar 4 heures du matin nga toog di julli. Ku am responsabilité, heure boobu nga koy xam, ndax borom responsabilité kenn rek moo ko mën a dimbali, mu Yàlla. Jógal dékk ko say loxo, yow sama mbokk jigéen. Loo bëgg a saafara, saafarawu na. Kooku ngay jàkkaarlool di wax ak moom, yow suñ borom subhanahu wa taala, man sa jaam bu ñàkk solo bii, maa yëkkati sama lépp teg ci sa loxo. Ku ma nar a baare ci sama liggéey bii, yow sama borom, Yàlla nag ma ko saafara. Bàyyi naa la ak moom, na nit ñi ragal, bàyyi naa la ak Yàlla.
Moytu leen ko te ragal ko, te xam ne kiñ lay bàyyeel day kenn xajul ci moom, te moom xajul ci kenn, te moom kenn la, amul keneen. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.